Ma jóg te dëgg lay bayit Mam Jaara. Jëf ju rëy ji ku ko xam sag waara.
Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen dalal ci sunu numéro bu njëkk ci jataay yi nu jagleel soxna su tedd si di soxna Mariama Bousso Jaaratullah. Kan moo doonoon soxna Jaaratullah? Turam dëgg soxna Mariama Bousso la, ñu tuddee ko soxna Mariam mi wayjur Seydina Isa alayhi salaam. Mi ngi gane àdduna ca Mbusoobe Jolof ci atum 1833, di dëppoo ak 1950 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom soxna su tedd si, waajuram wu góor di Sëñ Muhammad ibnu Muhammad ibnu Muhammad Hamad, ñi nga xam ne boo toppee seen cosaan sax dina la yóbbu ba ci al imaam Xasan mi nga xam ne sët la ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax waykat wu tedd woowee ba mu koy tàgg moom soxna Jaara waxoon na ne ku tedd la cosaan, waaye itam ab sharif la bu kawe lool: asilatun watanan sharifatun nasaban karimatun xasaban tafdiluha baana. Waajuram wu jigéen moo di soxna su tedd sii di soxna Aïchatu Wàllu Mbàkke mi nga xam ne ab jàngalekat la woon bu mag lool, waaye itam nekkoon royukaay bu kawe. Moom soxna Jaara bi mu demee ba mat dal jàng nag, waajuram wu jigéen wi moo ko dalal jàngal ko alxuraan ba mu mokkal ba bind ko. Boobee ay atam soriwul dara, ci 10 at rek la toll. Waaye it ci moom la wéyal jàng fa xam-xam lu bari. Bokk na ci téere bu mag bii di Dalaa'ilul Xayraat, nee ñu mi ngi ko mokkalee ci waajuram wu jigéen wii di soxna Aïchatu Wàllu Mbàkke. Jàng na itam lu bari ci mabaadi xam-xam yi ci nijaayam ji di Tafsir Mbàkke Nubbe. Waaye moom soxna su tedd si nag, meññantam moom mooy soxna Jaara Buso. Moo tax Cheikh Abdul Fadil waxoon na ni daal mbaaxu soxna Aïchatu Wàllu mi nga xam ne mooy waajur soxna Jaara moo tax soxna si feeñ ci moom. Loolee nag di ab cër bu rëy bi nga xam ne moom la ko sunu borom waajaloon mën a indi ko mel ni Cheikhul Xadim mu tedd mi.
Am Sëriñ Basiru